Salaamaaleykum mbokki internet di Buzz 2 TV, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne ku ci abonné gul nga abonné te bul fàtte aime vidéo bi. Lamine Ndiaye nekk artiste bu kenn dootul présenté. Ginnaaw nekk ni démb ba mu jugee ci lancement bi nga xamante ne doon nañ ko lancé, mu di projet Vision 2050. Gannaaw nag ba mu ci jugee ci la amal accident. Ñuy xam ne nag président de la République bii di Bassirou Diomaye Faye dem na fa ba hôpital, nemmeeku na ko daal. Jot nañ ay xibaar que ne moom daal mu ngi wér bu baax a baax a baax. Ñu bëri nag doon nañ tiit démb ne comme mag la, accident bi mun na gën a grave, gannaaw photo yi nga xamante ne gis nañ ko. Mais ba ñu gisee daal, gis nañ ne président de la République dem na fa et que tamit gis nañ ne beneen photo boo xamante ne moom mu ngi si jàmm bu baax a baax. Ñu koy ñaanal rek lancement bi nga xamante ne def na ko moom ak i sëtam, mu daal di fekkee li nga xamante ne moom moo di réussir bi, ndax tey li gën a rafet mooy mu fekkee ko. Waaye nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Lu si mënti am daal, dañ koy ñaanal suñu Borom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam. Bu ko defee mu daal di fekkee lépp, incha Allah rabbi. Dinaa dagg partie bu ndaw wan leen ci lancement bi. Woy di like, woy di abonné, gars yi, jaa ngeen jëf.
Gis ngeen banqaas yi ni ñu lënkanteeg garab gi, mooy wane wuute gi ci koom bi. Fexe ñépp am xëy, yombal dundin wi, yembal faj wi ak dëkkuwaay yi.
Waa meññeef yi, lu ñuy jëriñ?
Meññeef yii mooy li fi njiit yi dige woon te mutal ko sëkk nag. Mooy tamit coppite yi ñu indi ngir Sénégal moom boppam, mënal boppam.
Ah, kon jot na nag ñu wéyal njëmbat gi.
Aujourd'hui, nous semons les graines d'un Sénégal souverain, juste et prospère pour les générations futures. Si nous continuons à cultiver notre terre, nos idées et notre peuple, les fruits viendront toujours. Voilà notre vision pour 2050.